Yëpp kenn moo fuité. Ñaari objectif moo si am. Que ñu nit ñi xaw a tiit, ñu ne comme kee déggal na Diomaye, déggal boo xam ne fi la taxawoon di ko ne da ngay am deuxième mandat yu ni mel, mën naa la xeexal. Te justice dañuy wax ne ka fay nekk day nekk du poste boo xam ne wàllu justice la, mais dafay nekk lu politique. N'est-ce pas? Ñu bëgg ñoo xam loo ne kat defal leen seen toogaay wala xool leen ni ngeen di waxee ak ni ngeen defee, parce que ki fii ñëw, gis nga boo gisee fan yii yëpp yenn journaliste toog di menace naan diw dañ koy jàpp ak diw bu defee lii.
Tu as vu juste li nga wax nii, lii la.
Xoola, nekkul lu kii de.
Foog ne Yacine Fall dafa échec ci kaw ne nit ñi wax bi ñuy wax seen xalaat di vaquer seen occupation.
Merci beaucoup.
Daa am ñu foog loolu.
Xam nga loolu yow, merci beaucoup. Yow foog naa ne yow ñi doon kii ñi doon woo ca palais ba, boo fa demul itam sori woo fa woon wala nga taraw liste comme liste bi. Léegi yow Pape Ousmane, yow Yàlla bind alxuraanam, nga gis alxuraan ni mu fooree, am ñoo xam ne dañ ciy wax ne ñoom d'accord ñu ci di wala du noonu. Yonent bi nekk fi, kenn gën ñëpp gën koo foor, am ñoo xam ne d'accord ñu ak moom. Ak ministre de la justice boo fi munti andi, du tax nit ñi bañ a wax seen xalaat. Kenn du fi saaga, kenn du fi def lu noonu, mais nit ñi bu ñu amee seen xalaat dañ koy wax. Comprendre nga? Man nag lu tax ñu jël kooku fuiteloo ko noonu, xaw ma, parce que ne ñi mën a nekk ministre de la justice bari na, ñu fi mën a tàbb bari na. Am na sax ku dem ba ne conseil juridique avant affaire conseil juridique bu président de la république mën nañ ko jël def ko ministre de la justice. Xam nga loolu.
Professeur Sidi Alpha.
Waaw, am na ñu ko doon wax. Léegi pourquoi ñu teggi loolu ñëpp ñëw andi ñu kii gone gi, kii paa bi, tonton kii Abdourahmane Diouf?
Majorité Diomaye.
Parce que moom moo taxawoon ne majorité Diomaye lañ am. Waa assemblée nationale ne ko li nga wax du loolu, amul majorité bu ñu am, majorité bu Sonko la. Te ñoom ñoo jëliwaat Sonko, ñëw fal ko, def ko président assemblée nationale. Bu ñu gëmloo, mais bu nekkee léegi, bu nekkee ministre de la justice la, mooy problème bi. Day tax dëkk bi changé wala moom secteur bu mu yoroon déjà dafa am ay problème. Yow ñi ngi am yoo xam ne dañ la koy tuumaal, yoo xam ne da nga war a taxaw setal ko sa bopp. Kon du ñu jël dina làq nit ñi dina ci bàyyi nit ñi dañuy wax seen xalaat de pas. Waaw.
En tout cas.
Lu yéexal kon génn kii bi, liste bi, lu ko yéexal?
Man de tële laa ko jàppe lajj. Man loolu laa ko jàppe. Man mënuñoo toog 5 jours, 6 jours. Gis nga, kaay ma wax la, jour ba nga falee premier ministre. Premier ministre bi ñëw taxaw, ñëpp xam ne ne yow kii nga wóolu, nee nga kii moo la doy, taxaw fii ñëpp di ko seetaan. Mu taxaw def déclaration wam, wane que ne officiellement moom mooy le premier ministre du Sénégal. Ca ngoon sa consultation yi war na commencer. Bu dee li ngay def mën nga ko te fañ la teg matale nga ko. Mais dëkk boo xam ne nga tabaski amoo gouvernement. Gisoo ku la ne wow na, gisoo ku la ne tooy na. Amul benn communication buy jógee ci gouvernement bu lay wax ne lii wala lii. Nga teg ca ngoon nga ne daa ngi dem def visite de travail ca Gambie, bàyyi sa dëkk.
Waaw, te loolu dinaa ci ñëw sax, mais au moins passation de service am na.
Dafa déglu ma def Sa visite de passation de service bi dañ ko def.
Prématuré moom am na moom.
Parce que parce que
Moom daanaka moom Ousmane moom boo motul fa la reesalee xaram bi moom.
Déglu ma wax la.
Ca primature.
Def na ko. Ba pare yónnee wu ca bal tàkkul. Xew amul, tàccu amul. Gis nga passation de service nu mu daan def, dana am sax benn cocktail bu ndaw ak wala ñiy wax bu mu pa benn kàddu, wax na fa kàddu bu rafet. Premier ministre tamit Al Amin Lo wax na mu dem.
delloo ko
Te avant loolu wax na leen bu kenn ñëw, bu kenn teew. Seen présence c'est pas nécessaire. Dem def l'essentiel, dem yoonam, ma ngay doxal assemblée. Yaa ngi ko gis ñooy le 6 xaw ma le 7.
Waaw, am na.
Am na xew-xew bu muy amal fii ci King Fahd Palace.
am ndaje bu rëy,
Léegi nag yow mën nga nit ñi jaay nañ la ba nga ne yow léegi yow yaay président de la république, mën nga yaa yor sa décret, yaay ku yor sa décret nag Pape, war ngaa mën a nag former gouvernement bu fekkee ne yow mën nga la, mais boo mënul tamit.
Est-ce que du ci consultation?
Da ngay am honnêteté ne mënuma. Consultation yi man je vois pas que mu poser problème. Pour la bonne et simple raison mooy da nga nekkoon ay nit ñu nekk Pastef, ñooñu ñoo la porté au pouvoir tey. Ginnaaw Yàlla fal la nga nekk président de la république, n'est-ce pas? Ku naa fekkul da nga koy wax. Ñi naa fekk dong ñoo fi nekk naan kan Yàlla la fal. Yàlla fekkagul kenn gémmiñam ubbi ko defal ko ci ceeb, yaay yéey, yaay sàqami, yaay naan sa boisson digéré, n'est-ce pas? Ah.
Ouais.
Léegi ñu fal ko, Pastef moo ànd ak moom campagne, wër ak moom Dakar ak li ko wër, wër région yépp, ba ca ngoon sa ñu fal ko mu nekk président de la république, n'est-ce pas? Yaa ngi dégg waaw wala déet?
Maa lay dégg.
Ba ñu jógee ci loolu, lan moo am? Dafa former gouvernement wam, jël Ousmane Sonko teg ko premier ministre, def parallèlement beneen coalition, te teewul ba tey wax na ne génnul Pastef.
Mais ñi nga àndaloon di liggéey, ñu ci bari, boo ci seppee ñett wala ñeent, ñëpp Pastef la ñu bokk. Mu am parti, am njiital parti, n'est-ce pas?
Oui.
Kon kooku tey mënoo jël ay nitam te doo aw ci moom. Kër boo ciy dugg, da ngay aw ci buntu kër gi. Kër dafay am kilifa. Léegi nag keneen ku ñàkk sa kilifa, wala ba nga foog ne pouvoir yi wala millions yi lay fay par weer, wala privilège yeeg motard yi lay topp, tax na nga trahir sa askan, kooku yow la. Loolu man jàpp ma moo ko yéexal de, parce que kii mi ngi wax léegi waxu communiqué. Communiqué génn na. Lu mu wax ci communiqué bi? Ñoom ñëpp dañoo d'accord ne pare nañu pour dem liggéey ak moom, amul kenn ku bañ. Teg benn condition, mooy fa ngay aw.
Waaw, ca buntu ba.
Ca buntu ba. Loolu kañ Pape, loolu warta nekk problème. Loolu bi ñu ko waxee ci ngoon si, wala ci lendemain bi, wax nga mën a aw.
Ca buntu ba.
Ca buntu ba, wax ak ñoom. Léegi nag lu ci nekk
daje ngeen ci vendredi bi passé.
Ma ne daje ñàkk Xoola, daje ñàkk daje, daje moom day am tant que ñu ngi fi dañu daje.
bu fekkee contexte yi du benn.
Mais man ci consultation bi ak formation nouveau gouvernement bi laa la wax. Bu yéexee ñoo ko yéexal. Léegi nag boo bëggul aw ci bunt bi, tëb palanteer, fekk palanteer bi xajoo ci. Nooy def?
Waaw, da boo moytu damm ci. Mais ce serait dommage hein, que ñu dem ci formation gouvernement sans le Pastef, Pastef bi nga xam te ne en majorité ñoo tax ba alternance am.
Loolu moom mënul nekk.
Ce serait dommage hein.
Xam nga li nga wax nii, borom Pastef ci boppam moo tax a wax ko askanu Sénégal. Xam nga waxtaanu biir néeg dafa am. Mais man xam nga waxtaan laa bëgg. Waxtaan boo xam da nga koy wax ci penc mi ba bu ëllëgee kenn du yàq say wax. On ne peut pas faire du Pastef sans Pastef. Pour la bonne et simple raison que Pastef mii nga xam ne tey ñoo fi nekk, ñoo la fal. Te biñ lay fal, ñëpp fekk nañ ne ñoom ñoo la fal. Ñëpp gis nañ ne da nga daan taxaw sax doo mën a wax. Ka nekk Pastef tey jii ñëw jël micro bi wax ak askan wi, présenté la, nga ñëw taxaw ci ginnaawam doo ko wax. Kii nekk Pastef moo la fekk fii meeting de clôture Mbour. Andi la nga taxaw, andi sa benn jabar mu taxaw nii, andi sa benn jabar mu taxaw ne présenté leen askanu Sénégal, ne leen kii mooy suñu candidat, moom mooy suñu candidat, wax ca wax bu rafet. Kooku foofu ñooñu taxaw fa la Mimi Touré taxaw, gërëm ko, sant ko ci courage bi mu am, ci loyauté bi mu am ak tànneef bi nga xam ne jël na ko, bàyyi léppam tànn Bassirou Diomaye Faye. Ñooñu ñooy Pastef. Fàtte na xaju fi. Dangay nangu wala nga bañ, nga wax dëgg wala nga fen, ñaar yooyu moo ci am. Léegi nag yow yaay xool ndax dangay dem ci bu baax bi mooy dëgg bi, wala dangay dem ci ñeneen ñi. Ñi koy jaay ñii ñëpp, pouvoir bi leen ñor ak xool fu ñu sampee seen ndombo tànk. Am na ci koo xam ne coalition Diomaye la nekk, chaque jour bu xëyee ma nga ci Facebook mi ngay bind. Kooku Ousmane Sonko moo ko gënoon lu mu am ci bakkanam. Chaque jour da ko doon bëgg di ko gis te naan ki maire bi ma àndal defaluma dara, tuddee naa ko doom mais defaluma dara. Kon tey kooku bu taxawee di wax ak Ousmane Sonko nga koy gis, kon da nga koy xeeb. Da ngay xam ne kii du dara, benn petit la boo xam ne rek pouvoir moo ko ñor ak privilège ak toog ci ginnaaw nit photo wu. Léegi nag 10 jours moom sans gouvernement ci histoire politique bu Sénégal, yow Pape Moussa.
Loolu looy wane ne limogeage bi bett na ko moom it.
Ah.
Ah.
Ça veut dire que moom ci boppam.
Waa léegi moo ko bett, mais moom moo ko def.
Bu doon lu mu préparé la, moom doon na am listam.
Waa léegi limogeage boo xam ne waxtaanoo ci ak kenn.
Waa kay.
Limogeage boo xam ne da nga toog.
Président Diomaye ci boppam limogeage bi da ko bett.
Waa dégg yow mi ngi mel ne tey xam nga limogeage bi nan la demee. Nga toog, ma toog.